Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, yéen ñi topp Mbacke Balla TV. Ñuy kontaan bu baax a baax ci yéen. Tey ñu andi leen rek jubóole bu amam solo, tey jubóole bu gaaw lool ci ay nit yu dëngu. Bu dee danga nekk ci kër mu bari ay jafe-jafe, bari ñoo xam ne jubóowuñ, dañuy faral di dëngu lu baree bari. Incha allahu li ñu leen di bëgg a andil, boo ko defee incha allahu juboo dana fa am, dana neex lool incha allah. Muy ala siratil mustaqim tansilul asisir rahim, muy ñaareelu aaya ci Yaasin wal quraanil hakim. Ñaareelu aaya bi, aaya 2, moom ngay bind 333, muy ala siratil mustaqim tansilul asisir rahim, moom ngay bind 33, def ko ci ndox, fexe ba ñi dëngu ñëpp rek naan ci incha allahu. Bu ko defee danañ am ak juboo incha allahu, ñoom ñëpp kër gi dana mujj neex lool, te it jubóole bu gaaw la incha allahu. Danañ leen toppal Yaasin wal quraanil hakim aaya par aaya, di leen ci indil yu am solo. Ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen abonné tey partager vidéo yi, yeneen mbokki jullit yi di ci jot incha allah. Dinañ leen toppal Yaasin comme niñ leen ko waxee, di leen indil par aaya, ndax moom aaya yi daanaka yëpp am njariñ wallaay. Dinañ leen andil yëpp incha allahu. Di leen ñaan rek ngeen di wéy di abonné wu ci Mbacke Balla TV, ndax vidéo yi am solo rek lañ ciy dugal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.